Gan El Hadj Amadou Sall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ancien ministre de la Justice. Ci wàllu politique, bokkoon nga PDS, waaye léegi yaa ngi PLD, di parti bi nga xam ne yaa ak ñoom Omar Sarr, bi ngeen génnee PDS wala bi ñu leen génnee PDS, moom ngeen sos, te léegi ngeen tafu ci Macky Sall, bokk sax ci Benno Bokk Yaakaar. Coow li démb ba léegi nag mooy Conseil constitutionnel, ëttu attekaay boobu nga xam ni ñi bëgg a bokk ci élection législative yi dañu fa yóbboon ay kalaame, ñu ci mel ni waa Yewwi Askan Wi ak sax Benno Bokk Yaakaar. Xëy na Conseil constitutionnel bi mu génnee dogalam yi, taxawaayu njaaxaanaay la amee. Am nañu ni li mu dogal sax du droit. Nan nga jàngatee yow li Conseil constitutionnel ne liste Yewwi ci Ndakaaru ak lañ doon wax ni daa matul ak ñoom seen direction générale des élections amu ci dëgg, na Yewwi soppiwaat yëf yi rek, lépp awaat yoon?
Waaw Babacar, dama lay gërëm, di gërëm ñu fi liggéeyal ñëpp, sa collaborateur ci émission bi, di gërëm it ñi ñuy déglu. May wax ne Conseil constitutionnel li mu def li dañ koy nangu, parce que de toutes les façons amuñu pexe, par force dañ koy nangu, parce que ñoom ñoo am dogal gi pour décider. Damay wax ne xëy na sax désapprouvé wul wala approuvé. Conseil constitutionnel dafa am loo xam moo ko waxal boppam, mu ne moom ni suñu yoon tëddee, suñu yoon may na ko mu defar droit, mu interpréter, te su interpréter, lépp lu mu interpréter ak nu mu ko interpréter, ala kulli àll dañ koy nangu, amuñu ci pexe. Donc dafa interpréter et loolu c'est une création, lu tubaab di wax création, dañu créer ab droit. Waaye kenn réerewul mbir, parce que loolu aussi am na solo, baax nañu di ko fàttali. Dañu ñëw Sénégal gi yëpp ñoo ko dégg, xam ne waa.
Créer droit moom, El Hadj Amadou Sall, xel nangoos na ko.
Waaw, nangu na ko, parce que loolu mooy li nga xam ne bi juridiction supérieure yi dañ koy def. Cour suprême du Sénégal mooy interpréter loi yi. Conseil constitutionnel mooy interpréter les lois électorales ak les lois constitutionnelles, ak di xool ndegam une loi dafa jalgati wala méngoowul ak constitution. Su ñu waxee nit ne que lii yow yaa ko war a interpréter, li nga interpréter loolu lay nit ñi di nangu. Kon kooku di interpréter dafay def li tubaab di wax œuvre de création. Loolu la conseil def. Donc désapprouvé wuñu, dañu créer. Te may wax ne nag su dee constitution Sénégal moo ko may loolu mu def ko, dañ koy nangu. Te it li mu def li dara lu bon nekku ci. Dama jàpp ne aussi c'est une bonne chose.
Mais laata moo créé, est-ce que warul woon également tënku ci droit, suñ sukkandikoo ci li nga xamante ne ñenn ñi wax nañ ko, li waraloon ñu yóbbu recours ya, non respect de la parité, ak itam ci li tax ñu bëggoon ñu gàntal seeni liste, yéen waa Benno da ngeen dépassé nombre de parrains yi nga xamante ne moom la yoon wax?
Waaw, xam nga loolu dafa am lu bari loo xam ne bi il faut que ñu wax ko. Gis nga, respect parité, Conseil constitutionnel waxul ne liste Yeewu Askan Wi respecté na wala respecté wul parité, waxul loolu. Su ngeen xoolee arrêt Conseil constitutionnel, dafa wax ne que respect parité, c'est absolu, par force dañ ko war a respecter. Dafa wax ne moom ci ni mu gisee, suñu xoolee liberté fondamentale yi ak xool constitution, suñ ko xoolee, rien n'interdit que waa Yewwi Askan Wi ñëw def ay changement. Loolu la ñu wax. Dañ ne am nañu sañ-sañ ci bii diir ñu dem ci ministère, direction des élections, changer seen liste. Loolu la conseil wax, waxul leneen. Donc loolu dafa indi une interprétation bu yaatu pour may nit ñi ñu participer, parce que dafa wax ne, encore une fois, loolu am na ci solo, que participation élection ci liberté fondamentale la bokk. Liberté fondamentale Bokkul ci liberté yoo xam ne bi mën nga koo nërmeel bu bëri. Am na loo xam ne mënuloo ko ci def parce que liberté participer ci élection yi la. Donc conseil dafa interpréter may, waaye kenn réerewul mbir, ñëpp xam nañ ko. Waaye Yewwi Askan Wi xam nañ ko, réew mi yëpp xam nañ ko ne que Yewwi Askan Wi bu ñuy déposer seen dossier, dossier ba amul woon parité, waaye may nañ leen ñu ñëw def ay changement.
Mais est-ce que bu ko mayee Yewwi, lu tax mënu koo may ñeneen? Ndax am na ñeneen ñi nga xamante ne également seen liste rejeté nañ ko te dañoo bëggoon indi ay coppite.
Waaw, déedéet, loolu aussi dafay il faut ñu xam aussi ban décision le conseil jël, parce que conseil bi pour ñu ci des ni kenn ku ci nekk da nga ñëw ak lu la indi. Am na ñoo xam ne bi seen kële nu mu tuddati, seen parrainage yi li ci manqué dafa bëri trop, te dafa am minimum ak maximum. Lu muy néew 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 di nga am lii, lu muy bëri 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 di nga am lee. Su dee matale woo, xam nga ku matalewul mën nañ la may nga mottali su dee am nga looy mottalee. Waaye su dee may nañ la nga mottali, parce que ñu matalul ñëpp nag, ku mu mënti doon dañ lay may nga mottali. Su ëppee li ëpp li duñ ko compter. Loolu la Conseil constitutionnel wax. Loolu aussi am na solo parce que soo matalul, luñ ci mën, kenn mënu ci dara parce que matul. Su dee matul ba pare te mënuloo mottali, kooku nag dafay jafe parce que nag nit ñi mënu leen boole ñoom ñëpp. Mottale woo, may nañ la nga mottali, waaye amuloo looy mottalee.
Loolu ñàkk sàmmonteeg parité ko gën a graaw, te may nañ leen ñooña ñu dem soppi ak ñoom seen yi fi daal. Aar Sénégal moom di ñoom Thierno Alassane Sall ak Thierno Bocoum ak ñooñee nee nañu ak baare yëgoo goo xam ne la Conseil constitutionnel ci boppam moom lañ ko bàyyeelee mu def baare yëgoo googu.
Xam nga loolu man dama naan toujours, xam nga nitu politique yi parfois dañuy wax, loolu kenn mënu leen ko tere, dafa bokk aussi ci jongante politique.
Ah, yow itam politicien nga di.
Waaw, dama moo tax may la mënuñ leen ko
Ndax dafa mel ni sax yow yaa ngi layal. Yaa ngi toog di layal Conseil constitutionnel.
Xam nga
di layalaale Bennoog ñoom Macky ak ñoom seen.
Babacar, da nga ma fi woo nga ni ma bi nga may présenté ancien ministre de la justice la.
Avocat itam.
Ba pare nekk avocat. Kon man li may wax dama koy lal ci xam-xam ak ci li am. Conseil constitutionnel man duma ko xarab. Su defee décision, yoon may na ma man Amadou Sall te ma nekk avocat, nekk simple sénégalais, su ma d'accordul ci décision bi ne d'accorduma ci, am naa droit wax ko, am naa droit commenter ko. Waaye ñoom seen bopp duma leen xarab parce que yoon moo leen may ñu interpréter. Suñu interpréter seen interprétation, man mën naa ci ànd, mën naa ci bañ a ànd. Waaye su ma ci àndee ak su ma ci àngul yépp dama koy nangu. Soo demee tribunal ñu atte la, ka lay atte yoon moo ko may mu atte la, fa la mbaxana nekkee benn, moom rek moo fay sol mbaxana. Soo demee mu atte la, daan la, mën nga nangu, mën nga bañ a nangu. Waaye ñàkk nangu ak bañ a nangu amu ci solo parce que daan ba par force mu am. Mën nga ne nag niñ la daanee d'accordoo ci, nga def d'appel, loolu mën nga ko. Conseil constitutionnel noonu la mel. Waaye nag ñoom à partir de ñoom amul leneen, amul d'appel. Ñun réew mi, waa Sénégal, ñun ñoo defar suñu constitution. Bu constitution ba pare, ñu ne leen yéen waa Conseil constitutionnel, ñun ñoo leen may lii. Kon ñun ñoo leen ko may, ñun ñoo leen wax ne yéen yéen ay atte, te lu ngeen atte kenn mënu ci dara. Kon noonu il faut que ñu nangu ko aussi. Suñ ko nanguwul du sotti, du sotti. Et li ñu def lii, man sama wàllu bopp am na loo xam ne bi ànd naa ci, am na loo xam ne bi ànduma ci, parce que loolu mbirum xam-xam la, waxante ay waxtaan la ci ak werante ci ñu am xam-xam ci lu yoon wax. Am na lu ma ci d'accord, am na lu ma ci d'accord.
Ci lan nga d'accord?
Am lu ma, waaye li ci des lépp, ku ma d'accord ak ku ma bañ a d'accord, da nga koy nangu parce que par force la.
Mais ci lan nga d'accord?
Li ma ci d'accordul bëri na, mais loolu ay waxtaan la yoo xam ne bii.
Ci yéen la jëm wala ci recours ñeneen ñi?
Déedéet, ci yëpp. Xam nga am loo xam ne bi décision de justice soo ci d'accordul, da ngay professionnel, da ngay def commentaire d'arrêt, da ngay bind. Su nga loolu ñu bind, su ëllëgee étudiants yi nekk université di jàng, dañ koy boole ci li leen di jàngal, parce que ab werante la ci borom xam-xam yi. Mais ñun lu ñu intéressé fii, parce que sénégalais la ñuy waxal, su ñuy wax ak sénégalais yi dañ leen di wax lan moo am ak naka la demee.
Moo tax ma ni li ma d'accord li amul solo. Li am solo mooy ma ànd ci ak ma bañ ci ànd, dañ koy nangu, te nangu bi par force la. Li ci am solo it, ñaareel bi mooy est-ce que li ñu àttali mën nañu wax ne yoon la? Un, tegu na ci yoon. Ñaar, yoon la. Donc loolu ci am solo. Gis nga, réew mi dañu toll jamono boo xam ne bi faw mu am ci lu ñu sukkandiku. Su ngeen ko seetloo fan yi ñu dégg génn yëpp, bés bu Yàlla sàkk ñu dégg ci homme politique yi ñu jël lu mel ni xeme teg ko ci ay forces de sécurité, ne lii ak lii ak lii. Maa ngi wax bërki démb naan nañu ormal force de sécurité yi, parce que su dul woon ñoom tey xëy na kenn ku ci nekk ci ñun fu ñu toll nii bii jamono dinañu la fekk sa kër rendi la, ndax foofu dafa am ay sécurité yu am solo. Ñu ngi wax administration. Lu dégg nga lu ñu fi wax direction générale des élections. Conseil constitutionnel waxul benn yoon direction générale des élections deful liggéeyam. Dañu ne ñoom conseil constitutionnel am nañu sañ-sañ interpréter loi bi, mais ci respect wu li administration am yoon. Gis nga Sénégal, dama naan am war nañu sant Yàlla, ndax su ñuy dem ay élection, ministre bi jël décision, Sénat jël décision, wala administration jël décision, muy préfet, sous préfet yooyu, ba léegi soo ci d'accordul da ngay dem ci yoon. Ñoo gis ne Babacar, Georges, élection yu ñu génn local yi, ñaata yoon le préfet jël décision dàq liste, ka ñu dàq listam dem ci yoon, yoon jox ko dëgg? Du benn, du ñaar, du ñett. Kon mënuñu wax ne système bi baaxul. Ñaata yoon re fi ñu toll nii dàq nañu ay liste.
Maanaam opposition bi, bu leen bu ñu amee, bu ñu la yoon joxee dëgg ñu ni nice. Waaye bu leen yoon joxul dëgg ñu ni yoon baaxul.
Waaw, loolu it nag loolu mënuñu ko bañ.
Mais am na ñu ni conseil constitutionnel li mu def nii ay xeetu kàmbal la yoo xam ni kàmbalu troisième mandat la, ndax ëllëg si biir bu waa ji ne damaa bëggaat, conseil constitutionnel ne ko am nga ci droit, ñu ne ah, yéen opposition bi kat, bi ngeen fi ñëwee keroog ci élection législative yi dañ leen a jox dëgg. Est-ce que jàpp nga ni li ñenn ñi njort ni lii piège la, noonu la demee?
Xam nga, dañu fi toogoon fii fan yi ñu génn yëpp, weer yi ñu génn yëpp, bés bu Yàlla sàkk nga dégg nit ñi ne suñu demee ci conseil constitutionnel duñ fa am benn am, duñ fa am dara, parce que conseil constitutionnel mooy conseil constitutionnel de l'incompétence. Ñaata yoon nga ko dégg? Du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon, daana ko ñëpp a ko wax. Dama bëgg suñuy wax ak sénégalais yi que dañu war a toll jamono boo xam ne bii damay wax naan réaction citoyenne, parce que mënuñu taxaw démb, du ma tudd tur, mais ku nekk ku nekk ngi dégg ku nekk, ñëpp ñëpp ñu ci ëpp dañu xarab conseil constitutionnel de vous êtes incompétent. Am na sax ñoo xam dañu dem ba ñàkkal leen orma, ñàkkal orma. Am na ci ñoo xam dem nañu sax ba di leen teg ay tuuma yoo xam ne bi nit amul sañ-sañ toog ak sa moroomu gor nga di ko wax yooyu tuuma, wala nga toog ak kilifa, te ay kilifa lañu, suñu ay kilifa lañu, ci lañ leen dénk, parce que ñoo leen ko dénk. Tey jii ñu dem gis lu ñu def, ñooñu leen doon wax démb kenn da ngeen incompétent, ñooñu tey jii ñooñu taxaw di tàccu ni li ñu def de d'accord nañ ci. Kon aussi sénégalais yi nañu delloo si seen xel ak seen.
Maanaam ëllëg bu ñu nee Macky Sall mën ngaa def troisième mandat, mu def ko.
Xam nga man.
Loolu nga bëgg a wax.
Babacar, man tolluma ci troisième mandat, deuxième mandat, quatrième mandat. Man dama ne, encore une fois, déggoo li ma la wax, dama ne conseil constitutionnel ñun ñoo leen may ñu wax li ñu wax. Suñu waxee li ñu wax, soo ci àndee di nga ko def, soo ci àndul di nga ko def. Waaye am nga sañ-sañ nag taxaw, waxuma nga ñoom ngeen xarab leen wala ngeen critiquer leen, waaye décision bi ñu jël am nga sañ-sañ nga critiquer ko, mais na nga ko teg ci xam-xam.
Yaa ngi ne sànq am na li nga xamante ne d'accord ci. Xanaa loolu ab galgal la te bëggu leen koo feeñal, ndax am na deuxième phase recours buñ defee publication liste yi.
Georges.
Est-ce que da ngeen yóbbuwaat mbir ma ca conseil constitutionnel seen wàllu bopp?
Georges, dama ne xam nga soo bëggee mën nañu dugg ci ay détails pour nga xam man li may wax lan la. Dama ne par exemple ñëpp xam nañ ne que li loi bi wax mooy soo defaree sa liste, lenn rek nga ci mën a soppi. Su dee ki nga dugal sa liste Gis nañu ne kenn mënu ko fal, warul falu, wala ki nga dugal sa liste génn àdduna, mën nga ko soppi. Loolu la yoon wax, kenn werantewu ko. Mais Conseil constitutionnel daf ci yokk ne léegi mën nga changer. Loolu yoon waxu ko, ñoom ñoo ko wax. Mais puisque ñoom am nañu sañ-sañ wax ko, wax nañ ko. Suñ ko waxee da nga koy nangu, même soo ci d'accordul. Man d'accorduma ci loolu, d'accorduma ci loolu. Technique la, ay borom xam-xam yuy werante la ci xam-xam, ay borom xam-xam yuy werante la. Dama bëgg lu ñu teg ci xam-xam ñu bàyyi ko ak borom xam-xam yi, lu ñu teg ci we ci.
Waaye yoon wenn la war a doon. Yoon warul doon loo xam ni borom xam-xam bi nii la ko war a gisee, kee gisee ko ne.
Déedéet, déedéet. Soo ñëwee.
Yoon wenn yoon la war a doon.
Babacar, soo ñëwee ci li ñu bokk suñu diine, dafa am sunnite, am chiite, am hanbalite, am kale ay hanafite, am salafiste, am wahhabite. Kenn ku ci nekk am nga ni ko gisee yoon, dañ ko interpréter te yoon wi benn la, kàddu gi benn la. Soo ñëwee ci suñu mbokku chrétien yi, dafa am catholique, am protestant, am orthodoxe, te li ñuy interpréter yépp benn texte bi la. Donc dañuy nangu ne àdduna gis-gis yi dafay ba loolooy démocratie.
Vrai avocat nga.
Wax sa lu la neex, tànn ki la doy.
Waaw, jërëjëf maître El Hadj Amadou Sall, ancien ministre de la Justice.